Jërëjëf Abdou Thiam. Mbokk yi, yéen it jërë ngeen jëf ci ànd beeg rajo Futurs Médias. Ñu yegg si seen émission Penco, nu ñu koy defee suba su nekk, ci kaddu gi Barthélémy Ngom. Ñu teewlu leen ci 88 628 14 14, na xam ngeen ko, ajjuma antenne libre la. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Barthélémy.
Oui, kooku?
Député Moussa Cissé.
Waaw, ça va, na ngeen def?
Barthélémy, ñu ngi lay siyaare.
Ñu ngi delloo siyaare bu baax, Cissé.
Di marsohu képp koo xam ne am nekk nga détenu politique. Particulièrement suñu xarit boobu, journaliste boobu nga ñu jàpp barki démb.
Pape Alé Niang.
Waaye Pape Alé Niang. Waaye dama koy wax rek li ma waxoon Khalifa Sall. Bi ñu jàppee Bamba Fall, ma fekk ñu def ko ci kaw bu tribunal bu Dakar. Khalifa Sall ak waa socialiste yëpp ñëw ci del tribunal. Ma ñëw fa ne ko: Khalifa, dama ñëw pour jàppale leen. Man nag PDS la, waaye dama ñëw pour jàppale leen. Waaye li ngeen di def nii, c'est trop tard. Keroog bañ jàppee Karim Meïssa Wade, laaj na ko ci rajo ak télévision yëpp, ma ne leen: Sénégalais yi, jóg leen, dictateur a ngi nii. Kenn dégluwu ma. Ba ma ne Khalifa Sall, waa PS yëpp ak mu wër ne mekk. Ma ne Khalifa Sall ji nga su jógee ci Bamba Fall mii, am na keneen ko mu jël si, xaw ma kan la. Yàlla xam na ne xaw ma xool ne ba Khalifa Sall la sax. Ba mu jógee ci Bamba Fall, ca kan la jaari? Khalifa Sall. Ba mu jógee ci Khalifa Sall, Sonko. Bañ jàppee Khalifa Sall, waa Sonko yi toog ñoom tamit di seetaan. Tey ñu ngi nii ci journaliste yi, yéen journaliste yi, am na ñu ma dégg ñuy wax, am ñoo xam ne waxuñu. Su jógee ci kii ki mu jàpp tey nii, ci ñeneen la jëm. Loolu mooy dictateur. Dictateur suy samp ci réew, dañu war a jóg ñëpp ànd nekk benn, xeex ko mu yem fa. Macky Sall, li mu nekkee, Sénégalais yi ñoo ko ci baax. Dañ ko dénk réew kese, dañ ko dénk réew Macky Sall. Macky Sall moomul réew mi, dañ ko dénk. Nañu dimbale depuis mandat am te dem.
D'accord.
Macky Sall, li ko li ma fa may jeexalee, Barthélémy, mooy mbiru gerte yi, dégg nga ko. Man maa ngi nii bay, maa nga bayee ca Nganda. Naaf naa suma gerte ga, wallaahi Barthélémy, li ma ci def suma tool ba bind naa ko lépp. Mën naa la defal bilan. Li ma wóor, li ma def ca gerte ga, du ma am sax mocce bu ma ko jaayee kilo 275. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Kilogramme gerte gi 55. 88 628 14 14. Abdou, ñu xaar keneen ci ligne bi ci 88 628 14 14, antenne libre la. Ñu teewlu leen ci sujet yi ngeen di tànnal seen bopp. Salaamaaleykum. Allo, salaamaaleykum.
Allo. Aleykum salaam wa rahmatulah.
Medor.
Barthélémy.
Waaw.
Allo Barthélémy, waaw, man la Mamadou Medor, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay jërëjëf.
Yëpp. Waaw, di ñaan jàmm rek. Waaw, di wax ne Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk. Ndax kenn ku ne war na ci mën a béy waaram. Xam nga, bu ñu affaire de la presse, presse bi du ñëpp, du ñëpp. Ñi nga xam ñooy bind naka su noonu du ñëpp. Waaye ñi nga xamante ni ñoom ñoo yor seen liggéey privé, yor seen mbiru bopp, topp politiciens yi, di leen bindal lu nga xamante ni ah man opposant la, lu ma neex laay bind wala lu ma neex laay wax ngir samay mbiru bopp. Kooku bu la ci yoon daane ay daan, wax dëgg Yàlla nañ ko war a mën a nangu. Ndax ku ne xam na ne presse moom, li woykat bi wax naan waru ci yokk, waru ci wàññi, loolu moom Youssou yàgg di ko woy. Youssou moom lépp lu mu woy rek daf ko teg ci dëgg. Waaw, ba tax na vraiment dafa nit ku nekk da nga war a nekk référence sa réew. Ëllëg ñu ne kii de lii borom xam-xam la, nii la ci nekkoon, kii de lii ci lii la doon yëngu, mais ëllëg day na nekk li bu nga xam ne nekk bu rafet lay doon. Ba tax na daal nañuy delloo ci xel yi te xam ne mbirum politique ñu bañ di ci dugg ci affaire militaire yi wala affaire justice bi, ndax di ci attaque wala militaire loolu wala ci attaque président de la République, loolu du dëgg yoon. Te ku ne xam na ne président jàmm lay dox, jàmm lay wax, dañ ko respecté bu baax a baax a baax. Ndax président Macky Sall ku ne xam na ne jàmm daal la bëgg, jàmm lay dox, jàmm lay wax. Jërëjëf.
Jërëjëf Medor. 88 628 14 14, 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Xaadimul Xuraan.
Waaw, wa xalifatul muslimin kay.
Na ngeen def?
Maa ngi ko rek kay.
Jërëjëf.
Waaw kay, Barthélémy.
Waaw.
Maa ngi nuyu Sénégal yëpp. Maa ngi tàmbalee nag maanaam association islamique yi ak daayira yi. Gis nga tey kuréel gu nekk boo gis ci àdduna, li ko ñor moom masalan mi ngi koy doxal. Te il faut diine l'islam xam daara yi moo ñooy seen tool. Parce que bul wóolu sa magasin ba sàggane sa tool. Daara yi ñoom ñooy produire jullit bu baax bi ëllëg. Te loolu lu ñu mën a duut baaraam la. Léegi association islamique nag la war nañ leen laaj lan mooy seen liggéey.
Association islamique bokk na ci liggéeyam, bu fekkee dëgg la, mu taxawu daara yi, dajale ay ndimbal ci seen biir, utali leen ndimbal, jox leen te Yàlla tax, te récupération amu ci, parce que réew mi nag dafa am loo xam ne lu lay nit di defal am na leneen lu mu lal ci suuf. Nit nag bu bëggee Yàlla def fay ko, day def lu baax. Daayira yi nu ñu mën a toll ci Sénégal tey war ak ñoo taxaw, daayira koñ sangam, daayira koñ sangam, dajale nañ dimbal, ñi ngi jàppale daara yi, ñi ngi fóotal daara yi, problème yi nangam nangam. Bu ko defee li daara yi di xeex tamit te ñu war leen koo jox muy seen xàq, muy lan centre yi, man maa ngi koy ñaawlu ba ci kanamu Yàlla. Centre yi ñuy jàpp ay taalibe di leen fa yóbbu, amul dara luñ fay jëriñ lu dul di leen feccal ak yu demee noonu, jàngal yeneen, loolu baaxul. Beneen bi ci des, may ñaan sénégalais yëpp, parti yëpp nag laa wax, sëriñ yëpp, ñëpp nañu taxaw nekk ci kanamu Macky Sall, dimbale ko, dimbale ko laa wax. Xam nga réew mi fii mu toll te dafa am menace, dafa am coono, dafa am caabi, dafa am lu ko xoj. Loolu nag war nañu libérer réew mi. Fi mu ne nañu libérer réew mi, réew mi nañ ko libérer. Te loolu ñi ci war a njëkk a jóg, ñi ci war a njëkk a jóg mooy kilifa diine yi, parti yi, Malick Gakou anani de tudde Bougane Gueye anani de Idrissa Seck, ñooñu ñëpp tey nañ ñëw libérer réew mi. Xam ne réew mi fi mu ne mi ngi ci tuuxi duuna. Ñun àll bi. May moom ñun àll bi.
Waaw.
Ma ne ñun àll bi nag. Ah, nañu gore. Nañu goree woon. Ndax dañoo mas a ñàkk, waaye di dund masalan ci suñu ñàkk. Kon président Macky Sall, liñ koy wax, àll bi mooy njabootam la, waaye xale yu tuuti itam waruñu leen bàyyee kenn, na dugg ci biir xale yi. Macky Sall na ñëw ci xale yi, ci jigéen ñi, ci àll bi. Yal na Yàlla jàppale ñu.
Jërëjëf Xaadimul Quran. 88 628 14 14, 88 628 14 14. Salaamaaleykum. Allo, salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Omar, na nga def?
Maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la baalu wax.
Jërëjëf, baal naa la, maa ngi lay fay.
Man de tey li may wax vraiment, damay sant d'abord avant tout yonent bi Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di santaat, ñaanal président de la République Barthélémy. Yàgg naa ko jooy sa micro bii, muy le pont de Ilel. Yàlla dogal inauguré nañ ko alxames bi passé laa la wax, xaw ma talaata bi passé laa su ma juumul. Vraiment avec le ministre des infrastructures, avec le maire de Kolda El Hadj Mame Boye Diao. Loolu wax dëgg Yàlla yàgg nañ ko joytu ñun waa Kolda. Yàlla par vraiment kenn nee na loo kii le département de Médina Yoro Foulah jox na instruction ferme pour seen tali goudron yi laal bu soobee Yàlla fii ak 31 ci décembre, vraiment ci premier dans l'histoire dina am, mooy diggante Fafa Pata ci Fafakuru ak Dabo, dañ koy tali goudron. Loolu sant Yàlla la. Ma ñëw tey si affaire mbiru logement sociaux yi. Mbiru logement sociaux yi, ñu bëri ñu ngi cee wax, mais xamuñu si bëri laa la wax. Li may gis foofu noonu, le ministre Abdoulaye Seydou Sow, le maire de Kaffrine, du mu fi taxawee laa la vraiment jàmbaar yi noonu, ànd ak son directeur de cadastre mooy Oumar Sow. Vraiment ñu ngi taxaw askan, mu ngi yombalal askan affaire bi liggéey pour nga mën a jot sa logement social. Képp ku dem te tey seen département, Aliou kii muy sama turandoo bi, sama doomu baay muy Oumar Sow, mu ngi de lu mu ci mën laa la wax. Mais ñu ngi yegal président Macky Sall, El Hadj Macky Sall, directeur yëpp comme mel noonu le directeur du cadastre. Vraiment loolu wax dëgg Yàlla Sénégal instant yi dépassé lu bëri laa la. Ñu ngi yaan vraiment jàmm ci réew di ñaanal ñëpp jàmm, di xamal ne Aliou Abdoulaye Seydou Sow waxul sport rek, mais même dans l'administration technique mu ngi am nga xamante mu ngi koy jëfee ak son directeur. Vraiment maa ngi leen di ko sant, di ñaan Yàlla defal leen jàmm. Jërëjëf.
Jërëjëf Omar Sow. 88 628 14 14, 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, kooku?
Ousseynou Fall, Kolda.
Ousseynou Fall, Kolda. Ousseynou, na ngeen def?
Dafa mel ni tey sama waaji bi dafa maa jël, dafa maa xëcc antenne bi, Oumar Sow, maa ngi koy nuyu bu baax.
En tout cas daal Kolda moo gën ne Kolda dugaat.
Waaw, voilà, Kolda moo gën ne Kolda dugaat, loolu moom sant Yàlla rek. Vraiment ñu ngi nuyu waa Sénégal yëpp. Vraiment di ñaan jàmm si dëkk bi. Ñun de jàmm rek lañu soxla, te jàmm moo jig Sénégal. Ñu ngi ko ñaan Yàlla, Yàlla sotti ko si Sénégal.
Amiin.
Ak environnement bi yëpp vraiment. Man te li ma war a ñëw surtout suñu waaj bu génnee si wàllu taalibe yi, si wàllu daara yi, si wàllu sëriñ yi. Président de la République, alhamdulilahi rabbil alamin, ngàccee ngàllam président de la République, mu ngi def lu ne. Vraiment ñu ngi koy ñaan Yàlla mu yokk, mu yokk, mu gën a gëstu nag surtout waa Fuladu si wattu si affaire daara yi ak taalibe yi. Ñun de Barthélémy Ngom, Yàlla rek moo tax maa ngi wax. Ñun bu dee amuñu, ñun taalibe yi laa wax, surtout man Ousseynou Fall, bu dee gisuñu woon professeur Moussa Baldé si wàllu diine, si wàllu taalibe yi, Actuellement ñun daara yu bëri dinañ tëj. Xam nga lu tax? Ay firnde, ay preuve bi leer, du question dama ko xam non. Tey benn taalibe day am fii tolof tolof, wala benn daara day am fii tolof tolof, ñu ñëw taalibe yi, ñu ñëw mobiliser, ñu woo ko, ñu fajal ñu suñu soxla. Loolu moo tax man souvent ci daara yi loolu laa wax daara, ma ne fexeel ñun taalibe yi vraiment ñu ñaanal professeur Moussa Baldé, parce que man ñun taalibe yi ñun mënuñu fay boo xam Macky Sall. Ñun professeur Moussa Baldé mooy suñu Macky Sall.
D'accord.
Vraiment président de la République na gën a bàyyi xel ci professeur Moussa Baldé. Ñu xam ñu Fuladu moom la ñu yaakaar tey, moom la ñu yaakaar suba.
D'accord, jërëjëf, jërëjëf Ousseynou, jërëjëf Ousseynou. 88 628 14 14, 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Ah, kooku?
Alioune Samb, commissaire aux enquêtes économiques.
Waaw, ça va, na ngeen def, monsieur Samb?
Ñu ngi sant bu baax a baax.
Bien, merci, oui.
Damay woote à propos du prix de l'arachide. Prix gerte gi, njëg bi ñu wax ni dañ ko wax ni 275 francs la. Dama ci bëgg a leeral benn mbir rek. 275 francs yi prix plancher la. Plancher la, boo ko déggee mooy prix bi gën a néew. Prix bi nga xam ne kenn amul droit wàcc ko. Prix bi nga xamante ni bu ko wàcc dañ lay yoon day dal sa kaw. Waaye ku mu neex nga jaay sa gerte 300 francs, 400 francs.
Boo gisee ku ko jënd ci loolu.
Boo gisee ku ko jënd ci loolu, am nga droit jaay ko. Donc day ji association de paysans yi ak ñi leen di représenté, nañ fexe ba seen membres yi manko ci benn prix bu ñuy jaayee ñoom. Boobaa kenn du leen mënal dara. Wala ñu réeral nit ñi di leen gëmloo ni prix bi état bi da ko fixé à 275, prix bi 275 prix plancher la. Prix plafond nag mooy bi nga xam ne kenn mënu koo bët. Lu mel ni ceeb, ñu ne Dakar 325 lay jar, kenn amul droit yokk. Mais tey jii nañ wax dëgg nit ñi, nañ leen xamal ne prix plancher la. Nañ fexe ba ñoom, comme ils sont représentatifs, ñu wax seen membre yëpp ñu conscient ba un prix bu ñuy accordé wu ñoom la ñuy jaayee. Ku bëgg jënd, ku bëggul def leneen. Mais buñ gëmloo nit ñi ni prix boobu mooy prix wu gerte bi, gerte bi mën nañ ko yokk 300, 350, 400, 500, na nga am ko jënd rek. Jërëjëf, loolu laa bëggoon leer.
Jërëjëf, leer na. Alioune Fall, commissaire aux enquêtes économiques, leeral yooyu mu andi. 275 nee na prix plancher bi la, maanaam prix bi nga xamante ni kenn amul droit wàcc ko. Bu leen ku mu neex nag nga jaayee sax kilogramme 1000 francs, waaye 250 moom kenn du ko wàcc, fa lay yem, jóge foofu dem ca kaw, waaye du wàcc mukk 275. 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Barthélémy Ngom, na ngeen defay?
Ñu ngi sant Yàlla, kooku?
Man la Ngunda Diop Mbos.
Ngunda Diop.
Waaw, Ngunda Diop Mbos.
Na ngeen def, Diop?
Ñu ngi fi rek, ñu ngi ci jàmm bu baax. Barthélémy, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu sa technicien bi nga àndal.
Abdou Thiam, jërëjëf.
Abdou, maa ngi koy nuyu bu baax, di ziare Serigne Cheikh Ndigal Sène ma nga Njàmbur Siin. Di nuyu képp kuy déglu RFM. Di wax ne nag, comme ni ma koy faral toujours. Tey bu ñu yombalee antenne bi pour que ñu mën koo déglu, parce que Andar FM ak Ñiibi FM ñoo liggéey bu am solo. Ma koy faral di wax toujours, wax naa ko Alaaji Assane Gueye ci semaine bële. Ma ne tey dinaa la ko wax mu leer. Waaye tey waxtaan wi am na solo, parce que ñun bu ñu ubbee antenne bi, wax dëgg Yàlla sunu xel dafay daj askan bi. Waaye tamit parce que lu ci ëpp nag, Pape Malick Ndour nga xam ne mooy suñu conseil départemental, nga xam ne président Macky Sall daf ko doyloo, jox ko ay fonctions yu mag. Wax dëgg Yàlla mu am ci loo xamante ne si ci semaine bii génn rek, wax dëgg Yàlla mu dikk taataan ne seeni jafe-jafe yëpp. Chaque dañuy def conseil des ministres jàkkaarloo gouvernement bi. Wax dëgg Yàlla lu ma ci man ma def ko daar daar, lu ma ci mënul ma wax ko président mu jëf ca. Loolu am nañ ci yaakaar bu baax, te it ñu ngi koy ñaanal, moom jeune la boo xamante ne si wax dëgg Yàlla. Li tax président jox ko fonction yooyu du lu ndaw. Ndeke moom wax dëgg Yàlla jàmbaar la, moo ko xeex moom ak Mamadou Mbaye meeru Daara. Muy lu am solo nag, c'est que réew mi, comme ni ma koy faral di waxee rek, ñun ci ay jamono dañ doon ñaxtu yu bari, waaye yi ñu doon ñaxtu am ci yoo xamante ne si muy ay dëkk yu manqué woon courant, Yàlla def ñu am courant, ay dëkk yu manqué woon ndox am ñu ko ca am, waaye nag am na yu des. Parce que boo demee fii ci commune, boo demee commune Touba Mbella, Boselel ak Bayla Ndour, dëkk yooyu dëkk yu mag lañ, war nañ mën a am courant. Yooyu bokk na ci yi des, waaye am na yu am. Kon nga xam ni président mi ngi def ay jéego, ñu ko ciy félicité ci loolu, di wax ne na gën a góorgóorlu, gën a jàppale askan wi ba rutu Mbos gee neew yoon wi nga xam ni waxoon na dina commencé ci décembre bi. Looloot ñu ngi ciy def suñu yaakaar, bu doon suñu sago la liggéey bi door.
D'accord.
Loolu laa ci bëggoon lay, maa ngi leen di sant bu baax.
Jërëjëf Diop. 88 628 14 14. Salaamaaleykum, allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Aha, kooku.
Waaw, na nga def waay Barthélémy, ça va?
Ça va, sant Yàlla bu baax.
Waaw, na ngeen def, ñu ngi sant waa groupe bi, di leen siyaar yéen ñëpp.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di féliciter Youssou Ndour, suñu idole. Ñu bëgg ko suñu xol lool tool lool.
Jërëjëf, jërëjëf. Tur bi nan la?
Waaw, Mbour laay wootee. Monsieur Diop.
Monsieur Diop, Mbour.
Waaw, Mbour.
Waaw, jërëjëf. Naka waa Mbour yëpp?
Ak seen waa groupe yëpp, yéen ñëpp di rafetlu seen liggéey. Youssou Ndour daal, ñu ngi koy ñaanal Yàlla jàmm ak xéewal.
Jërëjëf.
Moom leen daal, Yàlla na mën lu ëpp loolu déwén.
Amiin, amiin, amiin.
Waaw, di rafetlu liggéeyam, di encouragé Birane Ndour. Ma ne lu waay soxor soxor, li mu wax noonu, lu waay soxor soxor xam ne Youssou Ndour jàmbaar la. Lu waay soxor soxor xam ne Youssou Ndour ku sañoon am kilifa gu mel ni moom. Lu waay soxor soxor, ku sañoon am doom bu mel ni Youssou Ndour. Loolu moom lu leer la. Kilifa gu mel noonu la ñu soxla ñun Sénégal. Kuy defar askan wi, jël sa alal di dimbale nit ñi ngir Yàlla. Loolu la ñu soxla. Bu beneen bi weesoo, ñu ñëw fii Mbour aussi, kilifa yu mel noonu, yu mel ni Cheikh Issa Sall, maire Mbour aussi, mu ngi def ay jéego yu am solo. Loolu lañ soxla ci kilifa. Ku mel ni Maguette Sène, maire Malicounda, ñooñu ñu ngi taxaw seen askan. Xam nga Barthélémy, nit su defee lu baax da nga koy wax ngir Yàlla. Nit ñi roy ci lu baax loolu mu def. Ay jéego suñu maire Mbour bi Cheikh Issa, ay 1500 et quelques branchements sociaux ak lamp yi, lu ne mu ngi ci, lu ne lu baax lu ne mu ngi ci ñu jàppale. Fu waaye bëtam xonqee di nga ko gis. Boo amee problème di nga ko gis. Loolu lañ soxla ci njiit, loolu lañ soxla ci kilifa. Nga dem ci Maguette Sène noonu, xaw ma ko sax, mais damay dem commune am. Ku mel ni Saly noonu, ñun suñu département bi, macha Allah, suñu maire yi ñu ngi góorgóorlu. Loolu lañ soxla ci kilifa. Mais soxluñ kilifa goo xam ne da ngay taxawaalu Sénégal di saagawaate, di rey doomu jàmbur, ah, fat sa doom, fat say mbokk, di rey doomu jàmbur, di wër di taxawaalu Sénégal. Loolu ñun soxluñu kilifa yu mel noonu. Royuwaay daal, ku mel ni Youssou Ndour, ku mel ni Cheikh Issa Sall, maire Mbour, ku mel ni Maguette Sène, ñooñu la ñu soxla. Ñooñu kilifa yooyu ak ku mel ni Youssou Ndour. Di liggéey te boolewul dara ak i wax. Waaw, Sant di gërëm.
Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf Barthélémy, kontaan nañ ci yoon.
Jërëjëf Diop, doon woote ca Mbour. 88 628 14 14. Abdou, am na keneen? Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Aha, kooku?
Dame Diouf, Réfane.
Dame.
Dame Diouf, Réfane.
Dame Diouf, Réfane.
Waaw.
Dame, na ngeen def?
Réfane mu ngi nekk département Bambey, dans la commune.
Waaw, Réfane, waaw.
Département Bambey, région Diourbel.
Waaw, Réfane, waaw, xam naa fa.
Ñoo ngi lay siyaare, Barthélémy.
Ñu ngi lay delloo siyaar, Diouf.
Di nuyu ñi déglu rajo bi ñëpp. Xam naa rapidement rek ñu ñëw ci ñaari xalaat yi nga xam ne moom la ñu amoon tey. Bu njëkk bi mooy diggante baykat yi ak sàmmkat yi. Jàpp naa ne wax dëgg Yàlla état war na cee gën a góorgóorlu, donte mu ngi ciy def ay jéego, waaye war na cee gën a góorgóorlu.
Diggante bi daal yenn saa yi day ñagas.
Waaw, léeg-léeg mu xaw a doy waar loolu, Barthélémy, ndax wax dëgg Yàlla tamit, wax dëgg Yàlla léeg-léeg nga dégg ci loo xam ne nii day xaw a métti lool. Ndax tamit dëgg la, ñun ñëpp ñoo bokk àll bi, ñoo bokk suuf si, ñoo bokk ndox mi. Waaye baykat bu bay tamit ba dara desul lu war koo récolter yóbbu ko këram. Wax dëgg ay ñu jox saaw ak nag ay gone yoo xam ne nii wax dëgg masoor a gunu seeni at demeegul noonu. Ñëw ji dugg ci toolam tamit du ko ruural, te wax dëgg bu ñu waxee itam ay paaka génn wala ay jaasi génn, loolu jàpp naa war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax. Loolu nañ ci gën a góorgóorlu, sunu mbokki sàmmkat yi nañ ci gën a góorgóorlu bu baax a baax, ndax réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk, te kenn mënta dem bàyyi sa morom, ndax mbay ak càmm moom ñoo ànd. Waaye nag autorité yi nga xam ne ñoo ne ci gox goxaan yi, muy préfet ak sous préfet yi ak maire yi, nañuy jël ay dogal yoo xam ne nii wax dëgg Yàlla dinañ mën a may baykat yi ba ñu fat li nga xam ne moom la ñu jot a ñoral ba pare. Bu ko defee wax dëgg Yàlla bu boobaa sàmmkat yi leen mën a ñëw sàmm nañ ko bëggee te duñu am benn problème ak baykat yi. Waaye baykat bu pareegut te la muy def moom ak jur ñëw di ko ruural moom, da Yàlla métti na ci xol lool. Te bu ñu waxee paaka génn wala jaasi génn, ñu ne gor nañu wala jam nañu. Loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. La ca des mooy, jàpp naa ne rajo bu toll ni RFM rajo bu mag a mag la. Man sax damay wax ne mooy rajo bi ëpp doole fii ci Sénégal, mooy rajo bi ëpp li ñuy déglu fii Sénégal. Kon canal bii nga xam ne wax dëgg Yàlla ñu baree bari ci la ñuy dégloo RFM te mënuñoo fexe fexe ba ñu defar ko tamit, saa bu ñu wootee ñu ne ci waa canal la, ci waa canal la. Jàpp naa ne tamit direction bi war na cee jël ay matuwaay ba ñu defar canal bi ba auditeur, parce que am na ñoo xam ne nii tamit ci canal bi la ñuy dégloo RFM, te fi ne nii
Wax dëgg Yàlla, boo koy déglu doo xam lu rajo bi wax. Son bi vraiment doy na waar trop. Te saa bu ñu waxee ñu ne wax dëgg Yàlla waa canal la, waa canal la. Loolu it kilifa yi war nañ cee jël ay matuwaay ba auditeurs yi nga xam ne tamit RFM ci canal bi lañ koy dégloo, ñu mën koo am nañ ko bëggee tamit. Loolu daal laa amoon, ñaari xalaat yooyu laa amoon. Di jaajëfal ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, noté nañ ko bu baax a baax, dinaa ko yegg Diallo mi. Man mii sax démb jéem naa essayer ngir déglu RFM ci canal bi, mais demut. 88 628 14 14, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, kooku? Oui, kooku?
Monsieur Ba.
Monsieur Ba.
Oui.
Ba, na ngeen def?
Ñoo ngi lay sant bu baax a baax, di la ziar.
Jërëjëf Ba.
Di nuyu waa RFM yëpp ak képp ku ñuy déglu. Waaw, boo gisoon tey nag ñu woote, dañuy am lu ñu bëgg a lancer d'appel pour ñu dimbali ñu si ñun ñu dëkk waa Yaraax. Bon, télé bi xat na, am na dépôt yu fa nekk yi nga xam ne ñoo ngi gaare si kaw tali bi. Kenn mënul jàll, kenn kenn mënul jàll.
Tali Yaraax bi.
Tali Yaraax bi, route de Rufisque, route de Rufisque jëm dem Kaolack sax moo ko gën a yomb dem jaar route de Rufisque dem Dakar. Tali baaxul, camions yi ñoo ngi taxaw de gauche à droite ba 22 heures, ba 8 heures bu la fekk 6 heures du matin ba 22 heures circulation. Embouteillage, camions yi nu leen neex la ñuy taxawee. Gisuñu kenn ku ñu si dimbali. Képp koo
Ana mairie ba?
Ah waaw, mais mairie bee ngi fi, buntu mairie bi si boppam sax ay kàmb yoo xam ne ay teen laa ko mën a wax, ay teen. Ay gravats lañ fay def. Camions yi nu leen neex la ñuy taxawee ci kaw tali bi, nu leen neex. Barthélemy, de gisuñu fenn fuñ ko yuuxu. Autorités yi buñ ñu déggee ngir Yàlla ak war suuli nit ñu dimbali. Route de Rufisque, koo ne route de Rufisque, taxi man, oto, bus yi sax jaaratuñu route de Rufisque. Kenn mënul dem, kenn mënul dikk, camions yi nu leen neex la ñuy gaare ci kaw tali bi, de gauche à droite.
D'accord.
Nañ ñu si dimbali te Yàlla tax.
D'accord.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf monsieur Ba. Du ñàkk kenn ci kilifay maire bi, mairie ba ñu ngi koy dégg, su ko defee ñu lijjanti ko, parce que également loolu yàgg na fa lool, waaye nag dafa jot ngir ñu wut ci pexe. 88 628 14 14, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Aha, kooku?
Bari ñu lay ziare.
Ñu ngi delloo ziar.
Di rafetlu liggéey groupe Futurs Médias.
Jërëjëf.
Di jaajëfal Abdou Thiam. Ñu ne ci machine bi, Ablaye Diop ñu ngi faral di nekk ci suba tey, Aliou Ba. Équipe bi yëpp. Waa ji dañ doon kaas léegi, man yaakaar naa ne man dong la dal, mooy ñu gën a fàttali canal bi mooy 515 bi, vraiment guddi gi. Ñun dañ ci bëgg di ko connecté noonu rek di ci dugg, vraiment bu ne dama koy kaas may. Ginnaaw Bart.
Waaw.
Ñu ngi leen jaajëfal.
Kan la, Modou Gueye?
Déedéet, Maam Sini Diop.
Ah, Maam Sidi Diop, ok.
Moom génération Futurs Médias, Modou Gueye ak El Hadj Diouf, ñun ñëpp, ñun moom wax dëgg Yàlla amuñu lu dul Futurs Médias. Bañ na ko sa dañuy wax danaa ñun gëpp duñ topp journaliste. Ñun Futurs Médias lañ topp, liñ intro Yàlla lañ topp. Ku fa nekk ñu yaay suñu lépp. Boo fa jugee man banaana. Te loolu du ñu ko wax fenn ci antenne bi. Bi ngi des ñun Bart. Damay ñëw tey ci côté journaliste yi. Mooy bu ngeen àndee boole seen doole, kenn du leen mën a dara. Damay jël ay fee tuuti. Mooy ñun am na ñu fi ñëw sànni groupe Futurs Médias ay xeer lakk ko, est-ce que gis nga ko mars? Dem nañ fi gis ay journalistes Futurs Médias dem ci conférence de presse, ñeneen ñi ñu leen si di leen ci génne. Est-ce que ñeneen ñi dinañ génn di def mars? Dama ne boole leen seen doole. Ñun nag yàgg nañoo suivre rajo di gën a bàyyi xel lu bari. Ñu ci internet bi, boole leen seen doole. Muy opposition, muy pouvoir. Am na ci opposition bi ñoo xam ne faale wu leen presse bi. Xam nga ñun RFM rajo la boo xam ne duñ ci leb bor, duñ ci fay bor, duñ ci xas kenn, ndax xam na ni kilifa Futurs Médias ni mel. Waaye li may wax yéem yu muy Bart yaa gën a xam ne am na ci ko ñoo xam ne bu ñu def conférence de presse, boo yoree si ñu Futurs Médias rek ñu bëgg laa rey. Pourquoi? Ñun du la bëgg groupe Futurs Médias du suñu yoon ñun ci ay politique. Journaliste bu ko neexee mën naa far fu ko neex, waaye dama ne kii laaj réew ak ki nekk ci suufa yem, ñoom ñëpp njurum golo lan koo ci ne yàgg na xooti ba da nga ko yem. Kenn koy nag nanga ngaa faral ko la neex, waaye li ma gis man xaw ma ko. Jamono maam Ablaye Wade doo nañ fi Kambel ak Kambel ak Kara, ñun bu fi la ñu fekk ñun bi Futurs Médias bi ñu fi. Kon Macky Sall mii fi nekkit may na journaliste yi jàmm, waaye dafa am ñoo xam ne duñ ay journaliste. Booy politique da nga ñëw dàng, da ngay politique bàyyi micro yeeg fii buy gi ne. Waaye mënoo laqatu ci ginnaaw micro yi di wax lu la neex. Man gisuma ko ci seen groupe bi. Kon maa ngi leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm.
Amiin, jërëjëf.
Ñaa yëpp jàmm tey, man loolu rek moom ak intéressé.
D'accord.
Barth, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm yéen waa.
Amiin, amiin, jërëjëf, ñun ñëpp ñu bokk jàmm ji. 88 628 14 14, 88 628 14 14, salaamaaleykum. Allo, allo, salaamaaleykum.
Allo Barthélémy, na fiyo waay?
Maxey meen, jam soom.
Ɓeydi jam.
Jam soom kay, ano?
Mbaye Laye Cambérène.
Waaw, na ngeen def, Mbaye?
Maa lay ziar bu baax, di la wax ne juma mubarak.
Juma mubarak lay.
Di ñaanal axlu bayti Seydina Limaamu bi yëpp.
Amiin,
di ñaanal xalif généraux yëpp. Barthélemy. Par parloo moom dafa baaxul. Lan moo bon? Ah. Maanaam yow sa bopp, yow journaliste nga, mën nga xam fi nga far, mais mënoo ko, waroo ko wane ci rajo bi nga nekk di liggéey. Ci yu bëri jaar na fi. Am na benn texte boo xamante ni bon, ci nguuru président Macky Sall lañ ko votel journaliste yi. Dama bàyyi ma fenn. Texte bi xam nga ko. Te ñaata at ñu ngi koy topp. Xam nga mbir mi, ñun ñëpp xam nañ ku wax feeñ, mais boo noppee kenn du ko xam. Ñiy parparloo xam nañ leen. Du dëgg. Président def na lu bëri pour journaliste yi. Bërki dem lañ taal seen oto, ma kumba bay, je sais pas, xaw ma ci marche bi. Amul kenn ku marche, dañ leen di gaarawaale chaque jour. Bërki dem lañ dóor Cheikh Diop ci seen marche bi ñu doon def. Kan moo marche? Xanaa moom du nit? Pape Alé moom moo rek mooy nit. Bërki dem doo ma bàyyi ma fen, Cheikh Diop boobu dañ ko menacé, dóor ko, wax ko lu leen neex. Seen marche boobu ñu doon def, waaye yeewi yooyu noonu, mais gisoo ku marche. Mbir mi daal, li ma bëgg a wax daal mooy Sénégal dëkku jàmm la, nañu bàyyi réew mi mu dal. Nañu bàyyi réew mi mu dal, loolu mooy dëgg. Leneen lu waaye wax day parparloo, man loolu laa gëm. Yow yàgg naa la topp ak beneen grand bi nekk ci université, nu mu tam nekkoon Walfadjri. Voilà, Ousmane Sène. Ak ki nekk Walf, tur bi laa fàtte, kii, comment on appelle encore?
Pierre Edouard.
Non, du Pierre Edouard, beneen séeréer bi.
Ablaye Bob.
Ablaye Bob, jërëjëf. Kooku dafa man vraiment dafa ma neex de trop. Te rajo boobu noonu xam nañ na muy demee. Mais yéen bon, jàppalante ci dëgg. Nit ki bu deful lu dëgg, nañ ko li nga def lu dëgg. Boo ko woowee ci ruq ni ko li nga def lu dëgg. Mais lii fan la jëm? Bu ñu bàyyi réew mi, dañuy taal réew mi ci Rwanda. Lan moo ko taal? Ci yu mel nii rek ñu koy banaliser ba réew mi taal. Président deful dara, di ko ñaanal Yàlla musal ko seenaane, di la sant, di la gërëm.
Jërëjëf, jokko njal Mbaye Laay. Abdou, fii la ñu yem wala ñu jël kenn? Waaw, kenn ku mujj ci 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Man kay maa waroon a jiitu Barthélemy. Waruma woon a mujj.
Gis nga nag, mujjee wax dafa neex de.
Waaye mais Barthélemy nag moo nami, gëj naa la gis, gëj la
Ça va, maa ngi fi. Kan la, Boy Diaw?
Oui, Boy Diaw la.
Yow moom foo riir?
Maa ngi fi, maa ngi participer de. Maa ngi ci Assane Gueye des fois de.
Ah bon, d'accord.
Waaw. Ba pare ba bàyyi nga boroxe boroxe rek. Feccum boroxe, dégg naa la ngay wax léegi ci problème mu gaz.
Non, loolu ay instant bonne humeur lay.
Ay temps la woon.
Voilà, c'est ça.
Man daal Barthélemy, leen moom a jaaxal. Dafa mel ne force de sécurité de défense yi amuñu ndey, amuñu bàyyi. Dafa mel ne amuñu doomu bàjjen bu leen di joowee ci réew mi. Waaw, parce que ñoom dañ leen a retirer seen droit de syndiquer et de grève. Duñ grève, duñ syndiqué. Ñu defal leen ko uniquement pour une question de défense nationale. Ñu tudde leen la grande muette. Mun duñu xeex, amuñu ku leen xeexal, amuñu ku leen xulool. Ñoo ëpp ñëpp problème ci Sénégal. Te teewul liggéey bu ñuy liggéey, ñu ngi koy liggéey ak professionnalisme. Bavure manifestation da am, ñu def bavure policière, journaliste bi ne dañ leen a war a jàpp, dañ leen a tëj. Ñu ngi leen di tëj ci kaso yi, ñu ngi leen def lu nekk mu naqari leen trop, amuñu fun ko jooyee, amuñu fun ko defee. Te coow loolu lépp journaliste moo leen ko yóbbee. Teewul ñu ngi doxee ak professionnalisme. Professionnalisme moom moo tax bi ñuy attaqué caserne Samba Diéry Diallo, génnuñu di rey booy yi. Professionnalisme moom moo tax du ñuy songu grille palais yi te nga xamante ni militaire yoo ko yore, reyuñu kenn, dóoruñu kenn, reyuñu kenn. Professionnalisme moo tax yéen Barthélémy, waa RFM, kër bi ngeen bindee ci contingent militaire bi ban arrêté woon fi Alioune Badara Fall ak Mamadou Seck, booba léegi defaatu leen lu mel noonu. Professionnalisme moom moo tax Sud FM kër ba ñuy def interview ci Salif Sadio, ñu jëloon leen ko, man leen ko aaye, ba léegi defatuñ ko. Yoon moo leen tënk ci loolu. Yéen yoon tënk may leen journalistes yi ne la charte des journalistes à son article 11 mu may leen ne du ngeen révéler seen source. Amul benn journaliste fii booy jàpp mu révéler source am. Ngeen tënkuwaat ci code de la presse à son article 5, mu am lu mu leen may, am lu mu leen xañ. Kenn ci yéen bokk ci outrepasser les limites de l'article 5 de ce code. Ñu bëgg a taxaw di incarner démocratie ak nan lañ ko war a bàyyi ak di tudd dictateur. Dictature loolu moom mooy lan? Ak naan démocratie alors que dans les grandes démocraties journalistes yi jaaru ci yoon, dañ leen di teg ci yoon. Léegi lu tax ñu mën a tëj ab policier, mën a tëj gendarme, mën a tëju ministre, ku deful ci yoon ñu tëj leen, te ab journaliste bu deful lu dul yoon duñ ko teg ci yoon? Looloo ma jaaxal. Dama ne bu fekkee dëgg ngeen bëgg a dégg, yow Barthélémy Ngom, d'accord, am ngeen droit marche, am ngeen droit manifester, mais bu ngeen paree da ngeen waxtaan ci seen biir, ngeen xool seen métier mi du journaliste, nga xam ne c'est un métier noble, c'est indispensable ci ab démocratie, c'est indispensable ci république. Ngeen xool nu ngeen koy professionnalisme, fa seet ñi ci bokkul, Ngeen génne leen ci, wala ñi ci bokk ba pare di dundee métier mi ci dundaluñ ko, ngeen génne leen ci. Loolu moom mooy yoon. Jërëjëf.
Jërëjëf Boy Diaw, jërëjëf Boy Diaw. Mu nekkoon nag suñu auditeur bu mujj. Gërëm mboolem ñi fi wootu yëpp, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, gërëm it ñi toogoon di teewlu waxtaan wi. Fii lañ koy yemandi ci kaddu gi Barthélémy Ngom, Abdou Thiam moo fare woon ci machine bi, Yacine Pouye ci digitalisation bi. Mbokk yi, jërë ngeen jëfati, ñu ngi leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Asalaamaaleykum.
Publicité sur.